Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu bàyyi xel saa su ne, ñu ngi am mbégte kontaane comme ni ñu ko defee saa su ne, di wax seen ni ànd di bëggalante ak yéen. Waaye nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal waaye dawlu yëpp Yàlla yéenam sa xaarle àjjana, ñaan tëdd si loolu hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñu fàtte mukk ñu caabi féete ginnaaw mbokk yi, ñu leen ñaan suñu bopp dimbal leen bañ dellu si waat suñu biir, ndax njumte du wees des na suñu borom a koy sàkkul boppam. Waaye ñu ngi nuyu tamit encore une fois diaspora bi yëpp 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 yëpp, fépp foo xamante ne ni doomu réew maa ngi fa, ñu ngi la fay fekk di la nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax tukki neex na waaye ñibbisee ko daax. Waaye bu ñibbisee tamit, bu ñëwee nañ bañ a fekk kenn manqué, te lépp loo xam ñu ko doon sàkku su wërsëg, bu ñëwee tamit ordonnance bañ see génn. Ndeysaan mbokk yi, tey maa ngi fi nga xamante ni mooy Pikine ba léegi, fekk fi nga xam ne mooy Demba. Bu ñu nee Demba, xel dem si ki nga xamante ne ni mooy Sokh ci bërki Dembo Njaay, bis bi mu jógee diggante ak ki nga xam ne jog sa coow li bari woon si loolu, ñu koy waaj ko ay weer, mu agsi woon démb, bërki démb la 25 fecc arène nationale, ñu ànd ci woon Baba Diop production. Gis nga combat wala ca am, waaye duñ jox lu dul jox Demba mu daal di nuyoo rek, ñu daal di wéyal li nga xamante ne ni mooy waxtaan bi. Demba, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen siyaar sama copain, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di rafetlu bu baax a baax a baax site bi muy Albourakh Events. Waaw, gis nañ yéen a mujjee ñëw, mais yéen a ngi bay seen waar. Waaw, gis nañ liggéey bi nice na trop. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla site bi dem ba nekk télé. Waaw.
Demba, ngeen doon waaj bis bu am solo seen diggante ak Jackson, ngeen préparé ko ay weer, mu laajoon mbër mi jékki-jékki ba mbër mi génnoon na sax ñëwaat, ngeen préparé combat bi, noonu la waajee bis bi?
Waaw, bis bi moom ni ñu ko doon waajee comme bis yi weesu rek. Waaw, comme bis yi weesu dañ ko doon waajee, ndax combat moom mënatul rëy su ñun, parce que combat jànk bu ne bëri nañ ko, bis bu ne bëri nañ ko. Gaa ay xale lañ, mais teel nañ bëri ay bis yu mag, bisu coow. Waaw, bu mu ne bisu coow nag, Sokh moo nekk mbër boo xamante ni ku muy bëre rek mooy loolu. Waaw, kon préparé nañ comme ni ñu doon préparé yeneen combat, mais bii nag dafa rawoon trop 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 trop, ndax wax ji daa bëri woon, détails yu bëri, xam nga, moo tax combat bi daal loolu woon nañ liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax.
Kon daal loolu bi lu ko waraloon mooy coowal nit ñi moo ko doon, wala coowal amateur lu gars yi doon wax Sokh, wala si ñaari defet yi mu jógee, wala adversaire bi la woon?
Non, du adversaire, parce que Sokh mënatul bëree combat bu ëpp enjeu que combat bi, parce que ñi xamul Sokh rek ñooy wax. Waaw, ba tax na xam nga mu làqatu woon lëlu. Waaw, parce que ñu si bari dañ ko doon jugé si combat am, ñaari combat mi mujj, te ñun ñu ànd ak Sokh, ñun ñu ko jege xam nañ bu baax ni mu demee. Mais keroog ba Sokh si mee ko esaat, gis nañ beneen Sokh, gis nañ beneen xar kanamu Sokh, te incha allahu rabi li si kanam rawuli bët dinañ gën a gisal seen bopp.
Ñu ñëw ñu bëri ñoom ñaar combat bi, signature bi yëpp lu ñu doon wax ñoom ñaar sekk na toog ne amul lu muy wax ci combat bi. Du am lu si wax jëm du si bari. Ñu ñëwaat ci combat bi, cooli bari loolu, ñu bëri combat bi, gis nga Sokh ñëw stade dongale avant combat bi sax, ñëw stade dongale, ngeen ànd ak moom préparé ko, ñu ñëpp ne tey Sokh dafa saf làmb mbër mi.
Waaw.
Waaj ko noonu, waajaay bi noonu.
Sokh moom mun naa ne mbëru amateur yi la, amateur yi ñoo ko bëgg. Sokh làmb ñoo ko bëgg, ndax dafa saf làmb. Bu ñëwee si làmb day tuus, day bàqu, day ambiance ba mu neex. Li maanaam lépp looy wër ci mbër mu ngi ci Sokh, ndax day jaay bis. Sokh moo nekk mbër boo xamante ni day jaay bis. Moo tax képp ku muy bëree rek mun na la sax moom ci coowam, mun na la sax, mun na la ko branché ba yow ñi naan diw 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 diw. Loolu Yàlla moo ko jagleel. Dañuy nangu Sokh, Yàlla moo ko jagleel mu saf làmb, amateur yi bëgg ko. Keroog gis ngeen nu mu def stade bi, te mun nañ ne ci lim jóge ci benn défaite la jóge ak match nul. Ñu bari dañoo foogoon ne keroog Sokh bu ñëwee mooy loolu. Keroog gis nga keroog ni ko amateur yi wuysee, ni waa Pikine génnee, parce que Sokh produire Pikine la, kenn mënu ko génnee Pikine. Daf si bokk, daf see saf sàpp. Waaw.
Dafa saf saf Pikine, mais ñu ñëw si combat bi, ñoom ñaar ñu bëre, ñu jàppante ñoom ñaar, Sokh xam nga dóor ko korse, mu ñëw mu daw jàpp, mu dóor ko tànk, ñu ànd ñoom ñaar, cool li ñëpp cool li bari. Léegi yéen noonu lañu jàngate loolu?
Ñun dañoo daan, parce que leen rek laay wax, ñi génn, ñi toogoon génn naan birima ba ca benn baat baag bu waxee ren balaa déwén. Youssou Ndour ba muy way loolu làmb taxul. Te nag Sokh Comme li mu wax rek, làmb dañ ko bëgg a yab. Làmb dañ ko bëgg a yab, te ñoom ni ko làmb bëgg a yab laa xamul lan la.
Kon daal li ñu naan Birima ba sa benn baat baag balaa waxati déwén nag.
Mais Mais Birima moomu keroog xanaa beneen Birima dafa amaat, wala moom Birima Kédougou, wala Birima na dégg maan Kédougou, Birima Côte d'Ivoire, wala Birima Mali moo ñëw keroog si làmb ji.
kon loolu.
Dañ ne woon Jackson ku mu jàpp da lay duma, da lay daan. Mais keroog ba mu ñëwee, Sokh ku ko yeb rek ci ginnaaw nga ko yebee, wala ay wax ay falaa falaa nii ngeen di wax nii. Mais Sokh ku bépp mbër bu mu taxawal ci kaw géew, ci digg géew gi, lu mu bëgg ngay def. Keroog gis nañ bu baax ni mu demee. Arbitre dana prip Jackson kañ la at bi musa wàccee loxoom mu taxaw di déglu. Mais keroog li mu doon def yeneen adversaire da ko waroon def Sokh. Bu boobaa lay gën a sax met ci moom, ndax at bi ba mu ne ba mu sifflé génn seen diggante, moom toog na, taxaw na liir Sokh, déplacé wu Sokh def recul ñëwaat. Boo gisee Sokh dafa tëj bëre bi, tuur ko arrêt gauche bu dal, mu patiné, mu daw yooru. Moom moo jeexal bëre bi. Boo bëggee dégg dëgg, Jackson moo bëggul woon ci làmb ji dara. Moom moo jeexal bëre bi, parce que placage boobu noonu moom bëggoon jeexal bëre bi la. Doyal na sëkk. Saa daw dóor ko njiin, te ba mu koy dóor njiin, boo seetaan 2S démb dañoo wane dañoo mais victoire bi dafa leer. 2S démb plan bi mu ko jëlee lépp dañ koo gis. Sokh ba mu ko dawee dóor njiin, loxoom bi ci ngemb li, fesu kii bi Jackson bi dafa tegu ba pare, Sokh loxo Sokh di soog a wàcc. Démb bu ñu gisee image yi leer na naññ. Mais damay wax rek ne gars yi génnoon di wax naan Birima ba ca benn baat ba ak Birima bu jàppee Sokh da koy duma. Nit ñi ku si nekk di wax ay Jackson bu jàppee Sokh nii ak nii, nii la koy def ak nii nii. Ñoon nañ génn ñu waxaat, nañ amaat ngor ñu génn ñu wax. Ñun xam nañ bu baax mbër bi ñu yore, te ki ñu yore jàmbaar la, ku bëgg làmb la, ku gëm làmb la.
Mais da ngeen waxee ni dafa mel ni dafa am loo xam dafa xew ci ahlu làmb ak Sokh. Sokh nekk ni sam Sokh ci làmb.
Maanaam ñoom Sokh ni ñu ko bëggee, maanaam ñoom fi ñu bëgg a teg Sokh si làmb la, Sokh nekkul foofu. C'est parce que Sokh dafay def ay jalooreem. Sokh 13 victoire la am ci làmb, nekk xale bu ndaw, teel a bëre. 2012 la dugg ci làmb, judduwul sax. Jackson mi moo njëkk a bëre Sokh fuuf. Jackson moo jiitu Sokh ci làmb. Sokh 2012 la dugg ci làmb, teg la 13 victoire am. Barki dem mooy 14e victoire, parce que loolu suñu victoire la, ñoo ko daan. Jël bu set wicc bu ñëpp di coow. Keroog dama ko duma daan ko ba ma koy dóor tànk. Pour man barki Seydina Mohamed, benn man sama raq, sama jarbaat bi laa doon dóor tànk. C'est parce que Sokh lim liggéey du woon sax Jackson. Moo ko ëpp doole aller ak retour. Maa ngi moom ñoo ànd préparé combat ba mu jeex. Mais li ma gis Sokh liggéey ko, barki Seydina Mohamed, Sokh sax moo yaa xam te laamu ji. Te li ma lay wax léegi, Jackson moo jeexal sax combat bi. Mais bu ñu wuree woon ci kaw bëre, bu ñu xeexoon, barki sëñ Bamba, Sokh dóor ko ba mu daanu ci stade bi.
Mais dafa mel ni gis nañ ni Sokh combat bi dasee jeex, entraîné ba ngeer ci loolu, ci wax ji bariwu ci tëju di entraîné, jël ay coach yoo xamante ni ay préparateur physique, mu entraîné endurance ak vivacité, liggéey si cardio bu bëri. Non, dafa ñëwoon bu war a ni dafa bëre bi la waroon wane boppam, war a adversaire bi so Jackson ni mu toll, xam ni Jackson ni muy bëre, ku bëree kuy wëree moom ci bëre xam nga ki moo tax.
Jackson moo jeexal bëre bi rek. Jackson moo jeexal bëre bi de, moo bëggoon tàqali ko ak Sokh vite fait. Parce que
entraînement bi nga entraîné, endurance bi, vivacité bi.
Ay professionnel. Sokh dégg ma la, dafa nekkaat ci ay loxo yu wóor. Ku gis keroog Sokh xam ne Sokh bi nga doon gis 2020 ak Sokh bi nga doon gis 2017 wute na. Sokh dafa changé si lépp, ma xamal leen ko. Sokh dafa changé si lépp, ay loxo yu wóor la ne, ay loxo yoo xamante ne nii loxo yu wóor te wóor te wóor. Ay professionnel ñoo ko doon entraîné, ñoo xam dañoo qualifié dem bitim réew ñëw. Ku gis keroog Sokh ba mu simee ko stade, amateur yi ñëpp a kontaan. Muscle yi dagg, veille yi génn, ab dooy pla ab dooy nga gis lépp, physiquement, mentalement, lépp dafa pare. Man keroog ni làmb ji demee sax dëgg la de. Jackson bëggoon na jeexal làmb ji vite fait parce que doyal na. Mais dama bëggoon làmb ji ñu cons ko tuuti. Ñu xool, ñu xam li Sokh liggéey. Keroog dama bëggoon man mi doon ànd moom entraînement, dama bëggoon làmb ji ñu cons ko pour nit ñi gën a xam Sokh. Barki Seydina Mohamed, man loolu rek laa doon ñaan ba Sokh di dugg si géew bi, dama ne tey yàlla na Jackson, tey yàlla na ñëw ne day duma Sokh. Bu boobaa àdduna yëpp tam ko dëmm Sokh.
Mais bu mu ko dóoree tànk, ñu ànd duñu daan dem, arbitre dem VAR, ñoo yëkkati loxo Jackson moment yooyu noonu.
Non, man damaa yéemu. C'est parce que ak nu mu munti demee, Man si li ma jàpp, man nit ci sport, nit ku def action ci yoon, yow la ñu war a jox victoire, parce que yaa tenté action, yow yaa créé action boobu noonu. Mais làmb ji man xaw ma nu mu demee noonu. Toog ay plateau di jooy, di def ay affaire, ñun xam nañ lépp, xam nañ lépp. Mais nag lu yoon maye ñun xam nañ ko, danañ koy def, danañ ñu jox suñu victoire, ndax jël bi dafa set wicc.
Mais dañu gis ni Sokh ci interview bi mu def fi ci Albourakh ne làmb dañ ko bëggoon a yeb, mu doon teggi tuuma. Moo tax mu ñëw wane ba loolu ci làmb, wane boppam ci làmb. Boobu noonu nee na Jackson sax daf ko nanguloon ci biir comme après nangul ko ne ko ya Félix nangu naa yaa ma daan, bul dem boobu ñu ngi dem VAR. Liiru jaar na ko bul wax loolu.
Waaw, loolu dëgg la. Jackson boo seetloo ba suite bi di amee, ñun ñoo ngi wax, mais moom nekkul sax, mu ngi tatine, mu ngi tatine boobu moom xam na bu baax li xew. Ñun ñoo am mbetteel, mais ñun amuñu mbetteel. Parce que Sokh dafa bokk ci làmb. Sokh dafa bokk ci làmb, mbër la, mbër kaamil, mbër kaamil, dafa bokk ci làmb. Te billaahi wallaahi wa taala dañ xam ne Sokh dafa bokk ci làmb, ay loxo yu wóor la nekk jamono juñ toll nii.
Mais ëllëgu Sokh ci làmb ak ëllëgu Pikine ci làmb.
Waaw, Sokh lu dul moom mbëru Pikine la rek. Mbëru Pikine la, te Pikine da koy tiitaroo, da koy sagoo. Te moom amul lu dul Pikine. Amul lu dul Pikine. Sokh Pikine la bëgg, Pikine la xam, Pikine lay nooyee, Pikine lay yeewoo. Moom léppam Pikine la. Waaw, di leen wax nag Sokh.
Jaajëf, ñu bàyyi la nga tàggoo rek, waa tàggoo.
Waaw, non, dafa am loo xam dama ko bëgg a lancer. Ci nit ñi nga xamante ni dañuy ànd ak Sokh. Sokh képp ku muy àndal, boo xëyee yaa ngi dem xool looy dugal sa poos pour jàppale say waajur. Sokh amul keneen kenn kuy ànd ak moom di taxawaal wala dara. Ñi muy àndal ñëpp, ñëpp ay fighting kat la, ñëpp ay job. Ñun topp ñu ci ginnaaw kenn, topp ñu di maral kenn taatam, topp ci ginnaaw benn mbër di ko dunguru. Ñun duñ ay daw laaxu, Pikine lañ dëkk te Sokh lañ bëgg, moom la ñuy àndal ba keroog muy dégg roi des arènes. Topp ñu keneen ku dul moom. Ñun Sokh rek la ñuy topp. Te ñi fa ñëwoon keroog ci làmb ji ñëpp duñ ay gan ci ñun. Ñëpp tey ba Sokh di bëre premier combat ba tey ñoom lay àndal. Gaa am na ñoo xam ne gis daaw ñu leen gis ndax moom bëgguñu fës. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di ñaan Yàlla mafia bi, xam nga dafa Sokh yi gaa yëpp maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di leen wax ne fi ngeen jàpp foofu la. Ñu gën a jàpp, incha Allah prochain combat ñu ñëwaat yëngalaat, defaat même chose ci kàttanu Yàlla. Bëggee naa ñëpp, di leen siyaar.
Bëgg na ñëpp, ziar na ñëpp. Moom Demba, dégg nga li nga xam ne moom la wax. Ñoom ba léegi ñoom ñu nangu na ni ñoom ñoo am victoire ci ki nga xam ne, parce que nee nañ seetaan nañ démb li nga xamante ni moom la 2S génnee. Ñoom jàpp nañ ni ñoom ñoo am ndam te Yàlla dinañ def li nga xam ne ni loolu la suñu borom, loolu la leen li nga xam ne mooy règlement bi may ñu daal koy def pour jëli ndam li. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Demba. Kon jërë ngeen jëf mbokk, ñoo xam ne dig daje beneen yoon.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.